Jégalu, soxna Ndak, am na solo. Nga may ma rek, dafa am lu ma ñoroon trop te ma xaw ko fàtte, muy le cas de Abou Diallo. Donc dama bëggoon remercier ko vraiment, masawu ko coono au nom de parti Les Serviteurs dirigé par le président Papa Djibril Fall. Mu nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla, combat am, combat de principe am, ñëpp xam nañ ko. Amaana li gënoon a yomb mooy dem ranger ci côté ñi fi nekk di leen xalamal. Amaana heure yi jox nañ ko ay PCA wala yeneen ak yeneen, ndax ñi ñu ko jox moo leen ëpp niveau, moo leen ëpp fuuf xam-xam. Donc kon bu choisir la voie de la vérité, kon ñëpp amee nañ ko njukkal. Kon grand Abou, ñoo ngi lay vraiment masawu, di la féliciter ci turu parti Les Serviteurs. Donc te kan na ca bopp ba di président Pape Djibril Fall. Donc bu loolu jàllee, concernant comme ni nga ko waxee ci wàllu jeunesse bi, xam nga Bawol sax mooy jàmm ji, mais gis nañ kay kuy yéeg ci gaal nga xamante ne li nga am ci ay chance pour dem lu minime la. Kooku boo gisee beneen yoon doo ko gëmee. Donc désespoir bi wala ñàkk yaakaar ji nekkul lu bees, te li ko mën a firndeel dafa bëri. Boo xoolee la tandem Diomaye Sonko bi ñu door a falu, 2 ou 3 mois yooyu daanaka dégg woon gaal yu dem, parce que booba nit ñi ak fugu bi amoon nañ xëj na yaakaar. Moo tax moment yooyu wax dëgg Yàlla yi fi xawoon na wàññeeku. Mais bu dee am nga seetlu, au bout de 2, 3 mois, quatre, maximum cinq, ci la gaal yi reprendre nag ci anam goo xam ne moo gën a metti sax du temps de Ablaye Wade wala du temps de Macky Sall. Loolu li mu tekki mooy désespoir bi nga xamante ne moom la Abdou Mbow wax. Effectivement, luñ mën a teg bët la, luñ mën a lu concret la. Loolu moo waral de jeunes yi dès le départ, au bout de 3 mois rek ci lañ commencé jël gaal yi. Te au fur et à mesure ñuy dem, luy wane ne échec bi lu wér la dafay am. Mën na ci jël preuve la récente déclaration du président de la République du Sénégal, mooy monsieur Bassirou Diomaye Faye. Moom mi nga xam ne xam la ne ñoom seeni marge de manœuvre jeex na, seen pexe tamit jeex na. Maanaam daal mën naa wax ne Bassirou Diomaye Faye yeewi na askan wi. Xam nga seen coalition boobu ñu tuddee Yewwi Askan Wi, moom wax dëgg Yàlla yeewi na askan wi, xamal na leen ne leen xamutuma fu ma jëm, samay pexe jeex na. Léegi fi mu ne lu golo xam na boode boppam, parce que c'est extrêmement important li mu wax. Dégg naa nag lenn ci ñoom ñu naan waaw, dafa wax ne nguur gi fi ne woon. Il n'a pas dit ça. Soit dañu laaj ko ndax dégg na tubaab wala déggu tubaab. Waaye bu fekkente ne en bon français li mu wax moom indexé wul régime sortant, mais régime actuel la indexé. Parce que bu fekkee dafa wax ne au terme de 9 mois d'exercice du pouvoir, le constat est alarmant. Qu'est-ce qui est alarmant? Le constat. Le constat, ça renvoie à quoi? Ou ça aux 9 mois, en bon français en tout cas. Donc soit ñaar am, bu dee président déggul tubaab, loolu c'est autre chose. Mais ni mu formuler phrase bi moom, amul dara luy wane ni régime sortant lay waxal. Donc kon constat bi c'est alarmant, et le constat, ça renvoie, ça se rapporte aux 9 mois. Kooku moom c'est clair. La ca topp sax moo ko gën a leeral, parce que dafa wax ne parce que administration bi ñu yor dafa obsolète, maanaam dafa une administration figée dans des schémas dépassés, maanaam administration boo xam ne jamono da koo raw, administration boo xam ne c'est pléthorique, maanaam dañuy jël rek de manière presque politique politicienne. Donc loolu la wax. Tuddul Macky Sall, tuddul régime sortant. Sinon kon beneen formulation lay jël. Mais en tout cas, ni mu formuler phrase bi moom, li muy tekki mooy seen 9 mois yi ñu fi def est soldé d'un échec ci lu leer. Léegi nag su boobaa, wax dëgg Yàlla, seen bu am porte wala sax ko am occasion, moindre occasion, da ngay dem. Malheureusement ñu bari waxoon nañ leen ko, ne leen ñii mënuñu, ñu ne ñu da ngeen leen a soxare, da ngeen nangu leen dogalu Yàlla. Mais tey preuve yi luñ lu leer la. Ñu ngi souffrir en silence. Ñu bari ci ñoom nag nanguwuñ ko wax, parce que la waa ji waxoon lu may wax waa koñ ba, parce que fu ne jaar nga fa jaay leen projet bi. Tey gis nañ du woon projet, gént la. Ba ja gën a doy waar tamit, le cas de le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Xam moom au moins mës a taxaw ne Sénégal yi fal leen ma. Sénégal yi itam mësuñu ne ko kaay ñu fal la.
Moom benn waaye bu naa Ousmane Sonko moo joxe ndigal ne fal leen ko. Foofu tamit ma am benn sew-sew bu ma fi bëgg a leeral, mooy dafa am luñ bañal kilifa diine yi, nangul ko Ousmane Sonko. Xam nga da nga daan dégg ci projet Pastef, classe ko Pape Alé Niang gi di wax naan waaw, fii kilifa amul droit di fi joxe ndigal léegi, nit ñi dañoo war a am seen indépendance, nit ñi kilifa diine yi waruñoo dugg ci wàllu politique, waruñoo joxe ndigal. Et pourtant dañoo nangul Sonko liñ bañal kilifa diine yi, mooy joxe ndigal. Diggante kaa Diomaye ak Sonko, lan la lu may Sonko moom moo joxe ndigal. Léegi nag Sonko jox na ndigal, ñu fal koo xam ne wax naa la ko, mësta taxaw ne fal leen ma. Sénégal itam néewuñu ko kaa ñu fal la. Ousmane moo ne ñu fal leen kii. Ñi nga xamante ne Yàlla mayoon na leen gis bu leer, nee nañu woon ñii mënuñu. Te liy wane ne mënuñu mooy, c'est-à-dire que ni ñu wutee état, ko xam état dëgg-dëgg doo ko wute. Promesse yu bari yi ñu def, ko xam lan mooy état dëgg-dëgg doo ko def. Léegi gudd gàtt, mu yeex mu yàgg, dañuy gis ne échec la. Échec boobu nag, ci lu leer, président moom am na honnêteté. Moo tax dégg naa ko wax ne léegi moom dama koy défendre, ndax au moins bi mu demee ba mënatul, xam le na ne maanaam samay pexe jeex na. Parce que bu fekkee da nga dem ba benn état boo xam ne da nga ne ay marges de manœuvre financière et budgétaire sont quasiment nulles. Loolu mooy moo tax c'est beaucoup aimé Badara Gadiaga. Moom li ma neex ci moom mooy dafa dégg tubaab, dégg wolof, parce que da ko firi ci firi bu leer. Daf ne loolu mooy kër gi amul dépense te boutique ba ga baare nañ ñu kaya bañ doon boutique ba ñu doon lebal, te effectivement baare nañ ñu. Waaw, président nee na kër gi amul dépense, boutique ba baare nañ ñu. Loolu nag yaakaar naa jërul firiwaat, ndax leer na nañ. Kon mooy xamul fu ñu jëm. Donc pour ñëwaat ci li nga wax, désespoir de la jeunesse, effectivement ça peut se comprendre nag. Dëgg Yàlla, xeex nañ, joxe seeni bakkan, fal ab projet. Projet bi mu démarré rek, nga xam ne yoon bi baaxut. Gis nga rupture bi ñuy wax, réew mu ne ak population bu ne ak façon rupture bi mu soxla. Gis nga rupture bi ñu soxla, Sénégal soxla dëgg-dëgg, ñii xamuñu ku koy def fan ngay tàmbalee. Rupture bi Sénégal soxla, équipe bi fi nekk xamuñu ku bëgg a opérer rupture yooyu fan nga war a commencer. Donc kon ci lu gàtt rek, dama leen di masawu coona parce que ci ñoom laa bokk. Waaye nag wax dëgg Yàlla awma ci mbetteel, parce que au regard de la situation ak yëf yi ni mu doon demee, li muy tekki mooy wax dëgg Yàlla ce tandem là du ñoom ñoo yóbbu réew mi fenn. Sénégal nag lu mën a xew, Yàlla na ko Yàlla sàmm ba teg ko ci yeneen loxo yu ko mën a defar. Mais wax dëgg Yàlla awma yaakaar ne ñi ñoo koy defar. Te itam li nga wax léegi ci wàllum immigration bi ak jeunesse bi ni ñu ko jëlaate ak doole, ñii di aw Nicaragua, ñii di aw ci désert bi, ñii di aw ci géej gi, feneen fu ñu gis, feneen fu ñu gisoo ne dem. Donc malheureusement c'est un constat très amer, très amer, mais malheureusement c'est la situation. Donc mënuñu ci dara.
Mais tey daanaka doy na.